Képp ku ñu jàpp ne jaare nañ ko ca yow, la nga war a njëkk a def mooy futti ko, xool ka la ko wax, nga bañ a fexe ba bu mu nekk ci sa ginnaaw di la puus, waaye da ngay fexe ba yow nekk ci ginnaaw di ko xool. Kon sëñ Cheikh, bu fekkente ne lan dafa sëñ Mourtala dafa dem, te damaa teeloon a wax mu leer, mu ne woon ñooñu nit yàlla lañ, niveau bi nekk dafa sori, man xaw ma ko sax, jéemuma dugg ci tamit luñ daan def ma di ko def parce que bokkul. Ba tax na waaye nag sañ naa ne lu ma gisoon mu ñor leen, Cheikh mi daanaka ba sëñ Mourtala nekkee day xamante wuñu bu baax, daaw ñu gisante lu bari, xamante nañ de waaye minante wuñu, ndax du ma fa dem, bu ma sëñ Mourtala jubawul foofu du ma fa dem. Kon su fekkente ne moo am loola ci moom, bu ca yemoon képp toog jàpp njàmburam, wallahi du ko wàññi dara. Waaye bëgg waxtu wu ne muy confirmer loola, loolu muy indi jotaay bi, confirmation rek la ci mbiram, waaye du lum ci sos wala lum ci jàpp ne war na cee mën a dolleeku, ndax mbir dana egg fu mu tëju foo xam ne même bu fekkente ne sax bëgg nga caa doole daal da ngay tëj ba ndax bëgg la nga cee dugal mu bañ jaxase wala mu yàqu. Kon ñun tam ñu ngi koy sant ci lii bu baax, gis nañ coono bi, waaye ñi ngeen xam ne lam ci am moom moo ko liggéey, yëf yi kenn du ko palax palaxee, kenn du ko lijjanti. Ñu ngi lay sant bu baax, di santit sa kilifa yi, tàmbale ko ci sëñ Ibrahima, wax ju rafet bu wax te daan ko wax na ko jekk, ak ñi jël kàddu ñëpp, di sëñ Imam Tall, sëñ Fadil ak kilifa yi fi teew yëpp yi nga lim sànq ñu teew fi, muy góor muy jigéen. Di sant ñëpp nag, comme ni ma ko waxee, mooy ñi ma àndal njaboot gi yëpp. Li nga waxit nga xam ne képp ku fi ñëw ci njaboot gi jàpp nga ko sëñ Mourtada, loolu dama cee teeloon na yeewu. Bu sëñ Mourtada di dem, man mosuma xam ne ndeke bu kilifa demee day am ñuy taxaw ci bunt bi di laaj kaay jébbalu fii, di xëccal nit ñi, ndeke xaw ma ci dara. Kaay jébbalu fi, kaay fii, kaay fii, xaw ma ci dara. Ba ma ko yëgee laa ne sëñ Mourtada benn la woon, léegi ay sëñ Mourtada nañ ma dimbale rek, man ay jébbalu ñemewuma sax wax nit sama taalibe, parce que day responsabilité. Baatub responsabilité du pouvoir, maa ngi ko njëkk a waxee ci Alaaji Baara. Loolu nag mosuma ko nettali, bu ma koy nettali it nañ ma dimbale rek buñ jàpp ne tiitaru la, man du ma tiitaru wala muy wanewu loolu. Bi sëñ Saaliwu demee tey laa ko mos a wax. Alaaji Baara dafa yónni Abdoulaye moom sëñ Cheikh Mbacke, ne ko demal ca Mamor, ne ko dama bëgg mu yoral ma sama gàtt. Ma ne Abdoulaye attanu ma ko ci gàttal ak lu mu waxante moom tuuti. Bi ma demee ci Alaaji Baara, ma ne ko Alaaji Baara dama ko sant bu baax, ndax bi sëñ Mourtada demee xawoon naa metti, waaye yàlla def na nag mosuma tiit. Danaa dem ba xam lu mu bëgg te xam. Ma wax ko loolu, dellu ci Alaaji Baara nekk maa ngi tuub, ndax waroo yónnee ci man, donc maa war a woo, waxuma laa nag nga di ma wax dara ma di ca teg baat, waaye li nga wax dama la ci wax tuuti rek nga jéggal ma. Ma ne ko ñetti baat nga yor, bu njëkk bi sa bos la, muy Alaaji Baara. Kooku yonent bi dafa wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi. Bari na ñu koy firi firi bu yem ni rek, hadiis bi sax gudd na. Responsabilité kenn du ko jox kenn, ku ne yaa ko yoral sa bopp. Yonent bi nee na boo ko deful lu yàqu ci sa mbir yaa ko yàqoon, yow laa koy laaj. Ma ne ko boobu baat attanu ma ko, ndax li nga xam xaw ma ko.
Li nga gis gisuma ko, li nga fekk fekk mu ko, li nga mën a muñ mënuma ko muñ, li nga bëgg xaw ma ko, li nga bañ xaw ma. Ñaar yi ci des, benn bi bu sëñ Fallou la ak bu sëñ Touba, moomoo ci benn ba di ko ak ba di ko joxe.
Loolu lu rëy ngi noonu. Alhamdulilah.
Moomoo ci benn ba di ko joxe. Ki la ko joxe bu ko doon sànni dana am ñu la ci njëkk. Bu ko doon sànni rek ni ku ci njëkk jëlal, doo fa jege sax. Am na ñoo xam dañuy naaw jëli ko, waaye bu ko tànnee jox la ko, kon kenn attanu ko ku dul yow. Loolu mu ne déglu li ma wax bu baax, ndaxte Sëñ Tuubaa Yàllaa ko jox li mu yor, da ko liggéey ci niñ ko mën a waxee, ndax Yàllaa ko waxee noonu. Ndax Yàlla moom, man damay wax ne man sama bopp day personnellement Yàlla sequma ak moom sax ak pay. Dégg naa muy wax dinaa fay léegi, boo defee léegi defal li ma la wax, boobu affaire am sequñu ko, ndax koo xam ne loo mën moo la ko mënal, looy def moo la ko def, loolu kooku jarul loolu. Wante kon bu fekkente ne moom may na doomu aadama te kenn rëyul ci moom la, damay gis mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax yoo xam ne Sëñ Tuubaa may gis muy ñaan Yàlla ay ñaan yoo xam ne man sax damaa defoon ne loolu man weesu na defe na te defe na. Waaye nag ñun Yàlla dimbali ñu ba dama daan wax bu ma demee ci biti réew biti bi, ndax sëñ Mourtala bi muy doog a dem dañoo jàppoon ne ndono la ngay tukki, du ndono. Dama daan wax mbooloo mi buñ dajee mat ay junni ci ay stade wala dara, ma ne leen bu ma paree ak yéen, bu ngeen ma joxee pistolet, wallahi ma war ko jaar ci seen biir dem sama hôtel wala ma xam, parce que li mu seq ak yéen dafa tuutiwul. Boo toogee ci kaw mu toog ci suuf, ku ne wax ci yow, wax nga léegi suuf sax, wax ku ne wax ci yow, but ay butéel jox la, ñi tàllali loxo, te kenn taxul ku dul sëñ Tuubaa. Coow li sëñ Cheikh mii li muy baax baax ak li muy sob sob yëf yi sëñ Tuubaa rek. Te it moyal foofu nag, parce que ñun ñi tamit foofu lañ bëgg a nekk. Ñu gis ne nag ñetti mbir mën noo tax a ànd ak nit: alal, daraja wala bànneex. Sant nañ ci Yàlla nag, wala tuzakku anfusakum, nit du ne nii laa mel, jaru ko, waaye loolu lañ bëgg a mel boobu. Daraja lu ñu ci Yàlla jox rek moo xam. Xam naa ne ku koy gis yaa ko gis, waaye noonu duñ ko xooluñu ko, ndax boo ko wutalee sa bopp dañ la koy wutle, te ña la koy wutle nag buñ la ko wutlee ba jàpp ne jàpp nga ne am nga ko, ñooy wëlbatiku naa la de ko jox de, parce que boo ci amee tuuti rek, boo ko woyofalee rek de ngay di ko jànk rek muy dem. Moo tax damay wax ne li gën a garaaw ci jamono bi mooy naxaate, moom lañu bëgg, mais problème bi ci nekk mooy bala nga leen a nax da ngay nax sa bopp ba pare. Xam naa lii, man naa lii, def naa lii, maa nekk fële. Boo leen koy wax rek ñëpp topp la, fekk yow da ngay nax sa bopp, day gaaw lool. Loolu nag sëñ Tuubaa da ko sequl woon ak nun, ndax diggam ak Yàlla daf koo xam, Yàlla tuutiwul, moo tax du nax kenn, du ci dugg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf ko ne biit kaa doon la yaftinuunaka ani llazii awhaynaa ilayka litaftari alaynaa ghayrahu wa idan lattaxaduuka xaliila wa lawlaa an sabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qaliila. Buñ la sóobee ba nga wax loo xam ne dégluwoo ma ba ma wax la nga wax ko, wala nga soppi ca dara, Da nga xam ne du yow, da nga xam ne da nga defee ne sax leneen keneen la. Yonent bi lay waxal de. Kon kenn doyul ci moom. Ku mel noonu nag, ki ko topp xuus, Sëñ Tuubaa dafa xuus rek. Moo tax baat bi may faral di wax ne détermination, ñun problème boobu ña ngi ko amee ci aadama. Ñàkk détermination, aadama nu ko teg. Jikko jooju boo dee sociologie, boo ci xóotee baat boobu mën nga cee jël loo bëgg bind nga bind ko ci. Négatif ci nit ak positif ci nit. Yàlla dafa wax aadama: wa laqad ahidna ila aadama min qabl fa nasiya wa lam najid lahu azman. Mu ne gisul ci moom détermination. Kooku moo nu topp ba lépp lu nit di def ci lu dul noona nga jàjj. Sëñ Tuubaa yi baat boobu wax na yonte: fasbir kama sabara ulul azmi. Nee na ñeent la yonte, mu ne ko def bokk ci muy juróom, te yonente yi 303 lañ ciy feeñ. Kon bu ci jëlee ñeent ne ñoo am détermination, jom ak lépp ngi ci biir baat boobu. Kon yëf yi woyeful. Mooy dem ba sës, nga xam ne fii boo fi yemoo ne kenn du lay wax, mënees na laa wax gàcc nga la, ma nga laxasuwaat. Te loo dugg bala nga caa nekk, bu dee lañ la nga war a dugg, kenn du la ci génne. Iblis dugal ñu ca loola ba génn na ci, ba indi ñu ci coono bi nga xam ne crise bi mu njëkk ci doomu aadama mooy crise bi Yàlla génne nit ak ci àjjana indi ko ci àdduna. Boobu crise moo nu problème bu dal ba duñ tàggale ko moom, buñ jëmul jógee ci lii di dem ca leneen la ca des. Kon su ngeen dee def nii, attan na jël mu jar ko. Sëñ Tuubaa fekk fi ay nit yu baax, ay waliyu waliyu. Maa ngi leen nettali léegi Cheikh Ibrahima Fall bi ko Sëñ Tuubaa booleeg benn shérif ne ko yóbbu ko, ne mu di ko ànk, mu di ko ganale. Cheikh Ibrahima buy tàngal attaaye ci da koy teg ci suuf si. Sërif bi mu àgg na ci Yàlla ba defe ne moom bi ko sëñ bi ne demal Njaañ, te boo demee ba foofa nga taxaw nga wàcc fa. Bi mu génnee Cheikh Ibrahima dana ko da nga fa yàgg. Ndeke boobu sëñ bi dafa xam ne foofu lay faat, foofu lay génne àdduna. Xool façon boobu ñooñu nit nga xam ne école sëñ Touba yi, toujours damay wax ne école sëñ Touba système la, du école baat ñaari tabax yi, non non, mënul nekk loolu, weesu na foofu. Moo tax léeg-léeg nit di firi baat boo xam ne baat bi nga wax litro dafa am ci problème ci arab, baat boo xam ne tuuti la firi lu bari, waaye ki koy dégg it dafa war a dégg. Li ñuy tudde léeg-léeg école, baatu madrasa moo ëpp doole baatu jamia. Jamia université lañ koy wax, maanaam lu ñu dajale la ci ay mbir ba tënk ko fenn, ne madrasa moo ëmb lépp. Sëñ bi ne am na système am boo xam ne ginnaaw Maam Mor Anta Sali wax naa ko fu nekk. Kon loolu lépp sëñ bi dafa formé ay nit. Ba may egg Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall li tax ma dugal ko ci, man du ma dugg ci ay lu ma xamul, ndax daara yi maam Thierno ñoom, maam Mor Diarra, Cheikh sëñ maam sëñ Ndaam Abdourahman, sëñ Bàkki Bousso ñoom, système boobu mu tàmbalee ko ci primaire wala élémentaire ba ca kaw, changé système mu bi ñu fi fekkoon, modèle boobu bu Maam Mor Anta Sali, parce que moo taxoon bi mu demee mu ne ku fi jàng indi woon, ñu di ko interpréter interprétation bu ñaaw sax, mais sëñ bi nee na ku fi jàng indi woon, loolu mënul nekk. Lim bind kenn du ko bind bañ ko jàng, mais modèle ba ak système bi mu fekkoon loolu la bëgg a changer, loolu la da koy changer. Ñu gis école yooyu mu créé ba mu mujj, ba mu demee ba mu yàgg, li ñuy wax li muy wax naan léeg-léeg ñu di ko wax duriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Léeg-léeg sax nit ne ma boo demee ca nga déedéet, léeg-léeg dañ la sóoba soob, mais duriya ñëpp a ko bokk. Li sëñ bi da wax ne ijtihaad boobu mooy def effort. Def ne bi mu waxee sunna bi ni mu koy doxale bu njëkk gaag bu bañ ne bu mujj bi mu ne na ko Yàlla may ay nit yoo xam ne danañu yeesal loolu. Mais nañ lañ ko yeesale mooy di def ijtihaad, di def effort, maanaam lépp luñ gis mu rafet ñu dugal ko ca biir. Kooku diine maye na ko, Sëñ Tuubaa yi d'accord, mais way boobu da yooyu dafa xóot.
Kon boo demee ba léegi si sëñ Cheikh Mbacke ñoom, sëñ Mourtada Al Azhar, sëñ Abdou Lahat ba ci sëñ Muntaxa, yooyu loolu lépp dafa nekk loo xam ne te day continuer. Système la boo xam ne képp ku jaar ci yoon jàng. Ñun xale yi ñu am ay étudiants lañu, état bi ñoom ñu ngi ay étudiants, donc 5000 étudiants. Une faculté yi nga ko doon lim léegi, Dakar am na technique, sëñ Maam Taal ñoom ñëw nañ fa dem Bambey agriculture, Touba sciences religieuses, Ndar technologie, Thiès ñu ngi fi bëgg a def génie civil. Mais xale yi ci nekk doo ci gis kenn ba mu wax ne la xam naa dara sax. Dama leen di wax ne la ñun bi ñuy jàng dama daan wax ne mësuma répéter question. Boo ma bindalee 10 question bu may tontu dama naan al ajwiba murattabatun tartibal asil, maanaam tontu yi mi ngi toftaloo comme laaj yi 1 2 3, mais du ma répété waat question ba pour éviter rek répétition ba da ngay mujj di carrière sax te doo ko yëg. Lu ne cours sax bala nga caa def say commentaire da nga caa def say yëfi bopp ba pare. Bu ko defee xale yi ñu am léegi ñun dama ne ñun bu ñuy jàngale duñu la jàngal suñu bopp. Boo fa demee da ngay nekk nit rek. Moo tax ña fa nekk tey di fu ñu lañ jóge woon ñii bu ñuy ñëw Touba sax dañ ne la woon bu ngeen demee foofu ay murit ngeen. Mais léegi am na ci ñoo xam lañ xam ci murit sax ñun xamuñu ko te ñoo ko gëstu sam, parce que booy jàngal nit da nga koy jàngale xel ak xam-xam, waaye boo ko jàngale xol. Xol mooy nga jox nga wax ko sa bopp ne ko lii la dama lay jàngal, del solo nii, del kaalawoo nii, del léegi sax am na bu sëñ Mourtala dem dañ ma wax del kaalawoo, am na kaalawu nga war di kaalawoo parce que dëgg yàlla tàmmuma ko. Sëñ Mourtala ak kaalaam moo ko xam nu mu ko ci jublu woon. Ma boo tax bi ci université yi amuñu problème mu changer dara. Booy ñëw na nga nekk nit rek, waaye nii ngay waxe, nii ngay defe, fee ngay dugg, lii ngay sol, kooku du jàngale, kooku ku xam pédagogie du ko def, wala ku bëgg a jàngal sa bopp ka ngay jàngal la. Te boo jàngalee nit sa bopp nag, boo demee ba mu xam la, bu gisee ceew lu dul noonu dana la fa ba te dana la xeeb. Kon jàngal ko rek mu xam. Loolu moo tax fi jamono bi toll, yonent yàlla Isa dafa amoon problème li nga doon junj léegi. Yonent yàlla Isa yàlla daf koy wax al kitaab wal xikma. Al kitaab mooy lawhul mahfuz, am na lu mu ko jël cofal ak sasul bi daf ne laa tunaazi'u ahla dunya fi dunyaakum wa yunazi'ukum fi diinikum wala diinakum diin dunyaakum asabtum wala diinakum abqaytum. Daf ne nit àdduna nga xam ne ni noonu lañ koy mën a waxee, maanaam li ëpp ci ak jubloom àdduna la, ak yow mi nga xam ne li ëpp ci sa jublu diine la, ndax ñaar yi mun ñoo tàqale ko. Moom da nga ciy joxe lenn rek, léegi la ëpp la fee nga joxe ko fii wala la ëpp lu fi, waaye kenn mënta jël lépp jox ko lépp parce que mënta nekk. Mu ne bu fekkente ne yow nitu diine gi nga, dangaa dem fekki nitu ki nga xam ne àdduna la jox bopp, nee na da nga perte parce que àddunaam doo ko jot, parce que lam ca xam doo ko mën a xam, te la nga bàyyi woon mooy sa diine dana la raw. Mu mel ne kon fi am solo fi mu ne ci li ngay wax ci sa jikko, yow yaa def conférence bi, wax dëgg yàlla wax nga li ngay wax doy na ko ay cours la, parce que valeur léeg-léeg sax ñun ñu ne ci loolu ma doon wax ci su Alaaji Bara, ca laa ko njëkk a waxee ne ko sëriñ responsabilité la du pouvoir. Kon nit ñi ay valeur di lu mu ci mën di doon xol yàlla daf ko fonk, waaye nag benn place la taxaw boo xam ne leneen lu ne am na la ci liggéey, lu ne nag mën na caa dugg ànd ci wala bu ci àndul sax bu baax, waaye nag du doxal lépp. Fekkee lay doxal sa xol rek la, ku la neex loola neex la nga gis mu jëm sa jëm bopp nangam nangam, foofu boo fa toogee da nga yàq lu bari te da ngay defee ne da ngay defar loolu gën a garaaw nag. Yàlla nu mën a yàlla musal ci defe ne àgg nga te départ ko, te loolu day bari loolu léeg-léeg. Kon Jotaay yii lu am solo la, ndax li nu fi indi mooy xeñtu rek lu baax. Te fii ay nit a ngi fi. Bërki démb maa ngi dem ci àllarba, defe naa dem ci archevêque bi, benn demee di ko jaale le pape Benoît XVI, parce que moom a njëkk recevoir ci pape, wax lu bari ci sëñ Touba, ñu xam ko bu baax, lu nekk nga foofu. Ma defar jumaay Touba, def ko ci xaalis, xaalis bu bari lañ ci ñàkk, ba léegi mi ngi foofu. Est-ce que loolu, ndax dama ko ne dialogue ci diine mënta nekk bu fekkee toog ci taabal la, mënul am, parce que conviction, gëm-gëm, kenn du ko discuter ak sa morom. Ndax dialogue, def naa li muy firi mooy ku ne summil sa mbubb, boo solee mbubb mu xonq, kii sol mbubb mu weex, kii sol mu wert, nga ne ko nan summi lépp sànni fee, nun nu toog ban mbubb lañ ciy sol. Mais ku koy nangu ci diine mënul nekk. Kon li am solo mooy fexe ba am kobe, ba am déggoo, dëkk ci jàmm. Ku ne ndax nag Yàlla moom ku ne xam na ne mënta def ay contradictoire, wax fee ca Tawreet, wax ca Linjiil, wax ca Alxuraan, dara bokk ci ak sa morom, loolu mënul nekk. Kon nun, kon yëf yi ci biir nit ñi la. Loola tax na Alxuraan bi nu sowee Yàlla ne te teewul yonent bi sax daf daan tiit ba muy bëgg a dem, mu boole lépp. Kon mu mel ne kon nun am nañu chance dugg ci détails yi. Ñii di jàngkati Alxuraan yi di xam nañ ne boo dee firi léeg-léeg nga am problème bu toll na ñay te doo xam foo koy waxe, ndax dana la dugal ba dugal ci loo xamul. Waaye bu nu amee ci ñoo xam ne sëñ Tuubaa mën a dégg Alxuraan, mën a bind li muy wax, nga xam ko léegi, li mu war a def lépp bind na ko, parce que bëggul ko ko sërxal. Bu ko defee Alxuraan lépp mu indi ko, lu mu gën a tuuti problème bu nekk ci àdduna bi mu ngi ci déggin bi ak firiwin bi ak léeg-léeg nga dem ba coos dara, defe ne dara dala ci bu doo Yàlla dimbalee nga gëm ko. Mais boo gisee loo xamul sax ne lii xaw ma ko, Alxuraan bari na dañu wax ne sax ay yëf la ci yim ci dugal, mais loo ci mën la ci loolu lépp fekk yow aman naa bi kullun min indi rabbina rek nga yem ci foofu boo gisee loo xamul. Bu ko defee loolu lépp nag ñu am ku nu ca teg muy sëñ Tuubaa ak mag ñi ci des, ndax nag dimbale leen nañu dimbale sëñ Tuubaa di ko dugal ci ay jaxase, di ko xeexal aka bëreel aka yaa def lee kee deful da yooyu du affaire am de. Ku ko ci def de da nga ko diggaale ak moom. Ñi ko seqaloon di nit Yàlla xam nañ ko bu baax, fekk ko jox ko cëram moom it mu jox leen seen cër, parce que Yàlla ku fa nekk doo fiire kenn, doo ko soxore kenn, parce que la fa mu yor dafa bari te doo yow ko dara. Kon nañu gën a gëm di ko, buñ ko wutal am noonu. Maa ngi junj léegi ne bu ma masaan dem ci yenn ndaje yi ci biti, dama ma daan contre ñi daan taal ay ambassade ci yenn ci dëkk yi, parce que dañoo wax yonente bi dara wala dara. Man leen da ngeen di gën a yokk joote, parce que am na koo xam ne la tax mu di ko def da bëgg a yëngal rek pour mu wan ne la ñii gis nga ko duñu ay nit. Sëñ Tuubaa boo ko dee défendre, doo ko défendre ci xuloo ko, xeex ak wutali ko noonu. Nations Unies wax nga dëgg, mais loolu sëñ Tuubaa rek la ñoo fa njëkk a def loolu, julli fa, di fa def ay ci grande salle de conférence des Nations Unies. Mosul am diine, kenn mosu ko fa def, mais loolu sëñ Murtala. Mais teyit Yàlla la, Yàlla boo ko raxul daal problème daal mooy rax gi, ndax léeg-léeg gaa yi sóob laa sóoba sóoba sóob ba doo xam foo jëmati. Moo tax ma ne daraja nit bu mu ko wutal boppam, bu koy wut ñu di ko ko wutle, te buñ ko ko wutlee danañ ko ca àggaleel foo xam ne moom sax day defe ne fii waru fa woon a àgg. Waaye nag tey boo leen woon a ginnaaw, kii de dafa bëgg àdduna, booy boo rek loo ko mën a jay, boo ko jayul rek doo ci am ci moom dara. Foofu rek la ñu mujjee ak yow te doo ko yëg nag. Bu loolu moo tax kon ginnaaw tëj rek ñu ngi gërëm kilifa yépp. Damay wax ne ñun Lu bari ci ay kii yonent dafa am li alxuraan di wax ab yonent: am xasibtum an tadxulul jannata wala ma yadxul masathumul ba'sa wa dara xatta zulzilu wa yaqulu rasul mata nasrullahi. Damay wax ne man musuma wax mata nasrullahi, ala inna nasrullahi xarib rek laay wax. Xam nga buñ demee ba ab yonent di toll ci ay coona ba naan Yàlla kañ nga nuy dimbale ab yonent. Ñun de li ñu ñàkk ñàkk solo mosuñu ko wax, dañ naan ala inna nasrullahi. Léegi bu leen nag gis nañ ko léegi te kenn du mënta xam ba xam ne gis daj nañ gis nañ dara am déet, wax duñ ko wax, duñ ko. Lii may wax fii tamit di ko fi wax, lamaa bëgg a wax rek, ndax defe naa ne dara gënta garaaw nga nekk ci kanam sëñ Muntaxa moo yor baatu sëñ Tuubaa, mu jóg ñëw déplacé wu ñëw ci kër sëñ Mourtala. Nee naa ko fii indiwuma la fi, sëñ Mourtala la fi indi. Mais bu ñëwee nga gis say ay kilifa di jël ay xaalis di ko jox, nga ne ko man kat sëñ bi du ma ko joxe parce que du ma laaj, parce que amay taalibe, bokki taalibe la, mais nga wax ko ko merul, respecté la, xam nga ne kii gën comprendre na li ma wax ne du wax pour saboter. Am na ñoo xam ne boo leen ko waxoon ñu ne kii day ma yàqal, waaye xam na ne du ma yàq, waaye li na ci man laa wax, ndax bëgguma dugg ci lu ma xamut, parce que du sama prérogative. Laaj nekku ko, ñu ngi def lu bari mais nekku ko, dañuy ñàkk. Am na ñoo xam nag loolu seenu may la, ñoo ko jagoo, kooku sama yoon nekk ci, du ma ci dugg. Waaye nag man aw ma ci aw ma ci aw ma ci aw ma ci aw ma du sama prérogative. Firiwul nag ne ñi ko am sama wax dëgg Yàlla loolu am nañ ko, ñoom sañ nañu ko, dara nekku ci nag ci ñi ko sañ, mais man aw ma ko ci. Loolu liñ ci jublu rek mooy léeg-léeg rus nañu suñu diggante ak Yàlla ñuy ëmbal nit dara lu dul noonu, loo xam ne suñu diggante ak moom personnel rek la, duñ ko def. Waaye nag suñu ngëm ak li nu gis muy dox ci diggante ba, ku ca nar a dox fokk ñu wax na leen ne lii duñ ko, duñ ci dox, duñ ci ànd kese. Loolu rek moo ñu booleeg nit nag. Te loolu nag wax dëgg Yàlla ngëm-ngëm dafa metti, dafa seer. Yàlla daf koy wax yonent bi ne nekkoo woon maa kunta tadri mal kitaab wala al iman walakin ja'alnaahu nuuran nahdi. Ngëm-ngëm bu la ko Yàlla mayee, dimbale la nga jaaree ko ci ku toll ne Sëñ Tuubaa, mu dimbale la ci direct, duggoo ci fii di vérifier ay téere, di vérifier lay, di xool fële, wala boo ci xoolee boo gisee loo xam ne da ngay gaaw du mooyu daal di delluwaat fa nga jóge woon. Loolu lépp bu la ci Yàlla dimbalee ba pare nag am lu gaar nag loo xam ne da ko bëgg a yàq, nga xam ne boo ca xoolee tuuti rek da nga am lu dut ne waaw lii lu tax. Kooku nag dëgg Yàlla pesum kanam borom ma koy fajal boppam. Moo tax du ñu négocier affaire gëm-gëm, lépp luy dox suñu diggante ak moom rek, loo mën a doon ak koo mën a doon, ñu wax ne la lii du noonu, duñ ci ànd, loolu rek la. Waaye amuñu sañ-sañu di dugg ci biirum kenn ko def li ñu nekk doy na sëkk. Kon sëñ Mor loolu la, sëñ Alfallu moo ñu boole te wax na ma ko. Loolu itam ku baax la, ma nga nekk fa waajuram nekkoon, kilifaam nga it mu déggal ko muy Serigne Cheikh bu baax. Kon nag jërëjëf yooyu itam. Kon ñi fi ñëw ñëpp ñu ngi leen sant bu baax. Sëñ Ibrahima ñu ngi lay dolli sant, nga santal njaboot gi ak sëñ Fadou ak sëñ Lamine Sarr, di leen gërëm bu baax, ak sëñ Cheikh Guèye. Beneen affaire la, nga baal ko. Waaw, ak yéen itam Mor, ngeen góorgóorlu bu baax. Communication dafa am solo. Waaw, mooy diine, mooy diine. Danaa di wax ne Yàlla Aaroona du ko def ab yonent bi parce que Muusaa ko ko ñaan, ndax mënul woon wax, defal ma ko ndax mu man maa dimbali ci wax. Kon communication dafa baax, mënul ñàkk. Waaye nag ñun sax danañ ko boole ci sunu ci lii ñu war a tàmbali déwén xëy na wala ren, waaye nag ci sunu style, maanaam ci sunu éthique ak sunu kii nañu koy defee. Loolu lépp Ngeen góorgóorlu, ñu ngi leen ci sant bu baax, ngeen sàmm seen bopp, bu leen kenn dugal ci lu ngeen xamul, ndax da ngeen am responsabilité boo xam ne mooy àdduna, mooy diine. Loolu boo ko amee te xam ko, doo ci am problème. Lu ne mën na cee defar, lu ne mën na cee yàqu, mooy lépp diine mën na cee yàqu, àdduna mën na cee yàqu. Kon nag responsabilité bu ne bu toll noonu, Yàlla leen ci Yàlla sàmm te musal leen ci. Jërë ngeen jëf. Kon ñu ngi gërëm ñëpp. Sëñ Cheikh, jërëjëf, ñu ngi gërëm bu baax, parce que bëgg nañu bu baax a baax. Yàlla nañu ko fekkewaat déwén. Jigéen ñi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax yéen itam gis nañu rek ngeen toog am pas-pas toog. Yàlla leen Yàlla fay. Cheikh gërëm na waa këram ak dëkkandoo yi tamit, ñu ngi leen di gërëm. Ñun tam ñu di leen balo àq nag, ndax lii lépp xëy na buñ fi ñëw woon du ci fekk Cheikh. Waaw, kon nag nekk ci buntu kër nit baas ko boole ko coow, wax dëgg Yàlla, buñ ko muñee tamit neexul, waaye Yàlla na leen ko Yàlla defal ak fay te dimbali leen ci. Waaw, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.